Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wassalaamu ala nabiyina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem jullit yépp, di ñëw di fàttalente ak yéen benn laaya bu Yàlla wax ci saar woowu di Gaafir, laaya 61, muy aaya 61. Borom bi ne: Allahu alladi jacala lakum allayla litaskunu fiih wannahaara mubsira, inna Allaha la du fadlin ala nnaasi walakinna akthara annaasi la yashkuruun. Borom bi ne Yàlla mooy ki bind guddi mu ànd ak lëndëm ngir bu ko defee ñu mën see dallu. Waaye moom it mooy ki bind bëccëg mu ànd ak leer ngir ñu mën see dox suñuy soxla, sàkku suñuy wërsëg. Moom Yàlla mooy boroom ngëneel wu yaatu wi. Ngëneelem boobu mu jël doomu aadama gënale ko ci mbooleem jaamam yi. Yàlla mu ni ñu bari ci doomu aadama yi duñ ma sant. Ci laaya bi boroom bi daf ñu joxoñ ñaari mbindaafoon yoo xamante ni moom Yàlla moo leen bind, tàggat leen, di leen doxal, te keneen ku dul Yàlla mënu ko. Ndax buñ delloo ci Alquraan, boroom baa ngi wax ne bu fekkoon ne man Yàlla dama jël guddi gi mu wëy ba faw, ana kan moo leen mën a àndil bëccëg? Waaye bu fekkoon dama jël bëccëg bi mu wëy ba faw, ana kan moo leen mën a àndil guddi bu ngeen dalloo? Kon Yàlla mooy ki bind guddi ak bëccëg ngir bu ko defee ñu xam ni moom Yàlla rekk moo mën lu mel noonu. Waaye mu daal di wax ci laaya bi ne man Yàlla maay boroom ngëneel wu yaatu wi, ma jël sama ngëneel loolu daldi ci mosal doomu aadama, doomu aadama doon li gën ci li Yàlla bind wala li gën ci ay jaamam. Ndax buñ delloo ci Alquran, Yàlla dëggal na loolu: wala qad karram naa bani aadam. Borom bi moo gënale doomu aadama yi ci lim bind. Kon bu la Yàlla defalee loolu, yow doomu aadama, lan moo war a nekk sa taxawaay? Mooy nga sant Yàlla. Bu la xéewalee, nga sant ko ci xéewal yi muy xéewal. Bu fekkee moom borom bi subhaanahu wa taala daf laa nattu, nga muñ ngir bu ko defee nga mun a bokk ci ñiy sant borom bi subhaanahu wa taala. Ana ñaata ci doomu aadama yi la Yàlla sàkk andi leen ci àdduna ñuy jaamu keneen baa leneen lu dul Yàlla? Ana ñaata ci doomu aadama yi la Yàlla wërsëgal ñuy sant keneen bàyyi fi Yàlla? Moo tax borom bi ne walakinna akthara nnaasi la yashkuruun. Ñu bari ci doomu aadama yi duñu sant Yàlla. Kon yow jaam bi, fexeel ba bokk ci jaam yi nga xamante ni dañuy wéy di sant borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax borom bi doon wax ne wa kum min ash-shakirin. Kon bokkal ci ñiy wéy di sant Yàlla. Ci sant googu la Yàlla taggee woon yonent Yàlla Nuux alayhi salaam ne dhurriyatan man xamalna maa Nuux innahu kaana abdan shakura. Nuux alayhi salaam, bu ñu xoolee fi mu jaar ci ay jafe-jafe yépp, waaye teewul muy wéy di sant Yàlla. Moo tax borom bi ne dafa nekkoon jaam bu daan wéy di sant Yàlla. Kon sant Yàlla dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a tedd. Kon yow jaam bi, bàyyi xel loolu ngir bu ko defee nga mën a bokk ci ñi nga xam ne dañuy sant borom bi subhaanahu wa taala. Kon mun nañ yamadi foofu di ñaan borom bi defal ñu jàmm ak xéewal ak barke. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.